Mbokki internet Baol TV, ñoo ko gisandoo. Nee naa leen mënuñoo ñëw ci mafia Sow Kaana bi wax ak Batika ba dem te waxuñu ki nga xamante ne mooy Sow Kaana, doomu yaay Batika, classe de guerre am, doomu ndeyam. Sow, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu fekk ko ci kesk bi nag, wax dëgg neex Yàlla, mu nekk jàmbaar, nekk ndaanaan. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa leen sant yéen.
Mais soo bàyyil kii bi nag, waa yëkkatil suñ micro tamit.
Maa leen sant yéen ñëpp, surtout yéen seen mooy loolu seen.
Baol TV.
Seen World TV bi nga xam ne moo lëmbee town bi, lëmbee àddina bi.
Cey loolu.
Waaw, yéen moom dama leen di ñaanal ci kaw ca kanam ba Yàlla fal leen number one.
Amiin.
Waaw, parce que li ngeen di liggéey neex na, parce que nit booy liggéey ba ñëw si mbedd bi ak si digg ñànkatang bi moom, ñun dañ lay delloo njukkal quoi.
Macha Allah.
Ne leen Yàlla defal cat, Yàlla ubbi leen xéwal, surtout yow nga gérer presse média bu gën a siiw ci Sénégal, yaag say rak.
Ñaanal ñu bii gën a siiw rek.
Waaw, moom laa lay ñaanal, bii gën a siiw fi nga bokk, parce que boo déggee mën a yow, parce que fi nga bokk. Yu bii dee mooy yaa ngi si biir downtown.
Dëgg neexul.
Yeah man.
Macha Allah. Sow, diggante Sow Kaana ak Batika tey, boo ma doon wax, loo may wax?
Famille la. Man Batika ak mafia bi, Batika sama grand frère la. Soo xoolee da ngay naan maa ko mag, déedéet, moom mooy sama mag. Parce que man bi may booy ba léegi ñun ñoo yàgg ànd, mais moom féetee mag, ñun benn lañ quoi. Batika bi mu koy xam du tay sax.
Ay classe de guerre ngeen daal.
Waaw, ay 5 years ago ñu ngi ànd ba léegi.
Tey loolu.
Te bi mu koy xam si làmb ak si mbapat ak si mbedd ak si dëgg ak Serigne Touba bi mu bëgg, mun naa wax lépp. Batika tey boo xoolee, Yàlla mooy yor àddinam di séddale, di joxe kii lii suba, kee président, kee ministre, kee génn àddina. Suñu borom mooy def noonu. Mais Batika tey buñ bu waxuma waxu Yàlla sax, mais su doon amoon na jàppale bi ko war, mun nañ ne mun na nekk 12 fois roi des arènes, mooy Ibrahima Badiane Batika.
Lan moo tardel carrière Batika?
Xam nga ñun làmb bu njëkk ñun gëmuñu woon làmb, gëmoon nañ làmb, gëmuñu woon làmb, parce que mi nga làmb bu njëkk affaire banditisme la, affaire a waga. Dañuy dem rek, duñu sax parce que da woon bëre yi sax du gëmul ay sëriñ.
Du ci concentré wu.
Waaw, du ci concentré. Dañ doon dem, dooleem la amoon ak mun bërëm. Te mun bërëm boobu Ousa ko jàngal, Ousa suñu mag. Batika bokkoon na si ñu dàkkoon bëre, waxuma parcelle, ñu dàkkoon bëre Sénégal, parce que dañuy dem mbapat. Bu ñu demee mbapat, muy 72 heures beeg, muy 24 heures beeg, 20 hours beeg, mooy Boy Bambara, Birame Ndiaye, Assane Diouf, combat joni joni yëpp da ko doon jël. Dañuy bëre de final, mu jël saako ceeb bi da koy mat. Booy bu ndaw da koy mat. Sama kees, sama kees fii la koy fëgg. Temps sama grand frère doon na kaaw, maa fi nekk, da ko fiy fëgg. Su ñëwee génnee 1000, gars yi dem jënd pain si ndaw, ñu def si beurre wala chocolat, ñëpp Tabem bi dafa yàgg si moom.
ngeen di noos.
Man na xam naa ko, làmb moo tëradi. Ñun bu njëkk du jëlee woon làmb, bu doon jamono ji la kii kenn waxuma la. Boo xoolee sax nga xam ne xool entraîné wul, xool nu mu toll, entraîné wul, xool nu mu toll.
Gars yi nee na ñemewul entraînement.
Non, dafa ñeme entraîné. Waaw, écurie bu mu nekkoon Fass, ñoom ñoo la mën a wax Batika, mais foofu ay link moo fa am, xam nga rek. Ba ay tànkam am ay genou, xam nga rek nit ñi mooy loolu. Sénégal ñëpp yemuñu. Nit di nga ñëw jàppe sa bopp yow comme ni nga baaxee, fekk nekkul ñëpp a yem. Est-ce que xam ne moom noonu la mel comme ñun rek. Ñun mafia boo xoolee, gis nga mi nga ñëwee fii, amul papa yaay, amul, ñëpp benn lañ.
Mafia Sow Kaana.
Mafia Sow ak Batika ñëpp noonu lañ mel. Na nga am mentalité rek, am intelligence boo xam da ngay respecté say mag, respecté say frère, Yàlla yoon ak sa yaay nga bokk. Mais kii boo xoolee jàppale bi mbër yi am nii, bu ko amoon jamono yooyu kenn waxatu ko.
Macha Allah.
Kenn waxatu ko.
Mais Sow, fréquenté mbër yomb na?
Fréquenté mbër de yomb na, yombul. Man de bu ma sañoon nag, li may yee booy yëpp, nañu moytu, nañu xaw a fente mbër yi. Waaw, nañu fente mbër yi quoi, parce que làmb, man sax dama bàyyi làmb, dama bàyyi làmb parce que dama ne man sama mafia du ay làmb koy yàq, parce que man fépp laa am mafia, ñëpp a ma bëgg. Booy Parcelles yeeg, booy jàmm gën yeeg, booy Pikine yeeg, Géejawaay, foo xalaat Sénégal, Ndar, Saint-Louis, Casamance, in the world, am in the world man. Mooy li ñuy wax soo kaane in the mafia in the world. Làmb nag boo koy fréquenté da lay xañ lu bari, da lay tere lu bari, parce que tey di nga xam benn mbër bu ñu ne Modou Lo ngay nekk ak moom, suba beneen mbër boo xam ne wala beneen koñ boo xam ne da nga fa am ay sopp Balla Gaye wala affaire, wala nga dem Pikine ay ñoom Ama Baldé, wala nga dem Pee ñoom Siteu. Mais nga nekk ak mbër bi, gars yi jàpp ne yow mbër bi ngay nekkal moom rek nga war a nekkal. Soo nekkee beneen mbër bi, dañu naan yow da nga miine mbër bi wala ay link ay am. Comme tey man ni ma nekk ak ñoom Modou, ay ñoom Papa Sow, ñoom Siteu booy, ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène, ñoom ñoom samay gars lañ. Tey da ngay gis bu làmb amoon diggante bi ñu ne comme Eumeu Sène wala Papa Sow mooy bëri Ama rek, version yi day changé. Gars yi ni ñu meloon ak yow du ñu mel ak yow. Moo tax Non, moo tax man bëgguma booy di fréquenter mbër sax.
Non, commencé dugg.
Mbër du mbokk.
Sow Kaana ak équipe bi.
Waaw, Sow Kaana ak équipe bi moom, Yàllaa fi Yàllaa fi saxal lii rek. Ñun dund la ñuy dëgg. Man moom ku ma xool xam ne maa ngi si dëgg, parce que am na loo xam ne nekkuma si sax. Ñun du ñu ay complexé. Si town bi laa juddoo, màggee si town bi, jàng naa école ba Lamine Gueye. Yàlla def ma bàyyi école ndax affaire jaay ak jënd, affaire yooyu, Sandaga, affaire yooyu noonu. Mais gars yi bu ñu xoolee dañu naan, bu ñu déggee Sokane ak mafia, dañuy naan ay gangster lañ wala ay bandi lañ wala affaire yooyu noonu. Ñun kenn gënuñu bëgg Yàlla ak yonent bi. Bëgguñu Macron, bëgguñu Macky, mais Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Baye Alaaji Malick bëgg nañ leen. Ñun jàmm la ñuy dund, jàmm la ñuy dee. Yow xam nga si loolu sax ñaata yoon nga fi yàgg ñëw. Soo ñëwee da ngay fekk fii peace, booy dañuy reetaan, ñii di smile. Lii mooy àddina.
Di happy.
Ñëpp ay happy, parce que ñun bu ñu bonoon tey doo fi ñëw. C'est Yàlla mooy def ñu bon ñooy fréquenté ñu bon, ñu baax mooy fréquenté. Mooy li ngeen baaxee rek ak seen yaa ma gën a xam seen lobby bi, parce que ku xool seen média ak presse bi, Yàlla da leen delloo ñu. Li dafa metti, ngeen bàyyi seen lépp ñëw si naaj bu tàng bi taxaw fii. Xam nga wax kooku Yàlla moo leen koy fay.
Macha Allah.
Moo tax yéen dañ leen war a delloo njukkal. Yéen yéenay créé, yéen yéenay génnee loo xam ne lu dul dëgg. Moo tax lii dama leen siy ñaan, bu leen bàyyi, bu leen ragal. Foo leen dégg injustice, dem leen, parce que temps bi y a trop d'injustice.
Kaw Macron dëgg la, kaw Macron loo ci wax?
Macron mooy dañ koy bàyyi ak Yàlla. Gis nga Trump fu mu mujj. Yow Trump, xoolal Trump, bu xoolee Trump lu mu gën a hate black people ak l'islam. Anamu tey moom muy jiite pays, le pays le plus émergent au monde, le plus puissant au monde. Mu ne moom mooy njiite de dañ ko sàcc. Yow nan ngay nekkee président nga ne gars dañ leen sàcc ci urne yi? Au contraire, opposition bi moom mu doon wax dañ leen sàcc, mais ngay jiite, Yàllaa leen frappé. Macron moom waxuñu ay Macron ay waxam sax, parce que kooku moom de un rek lu ko dal dafa metti, amul doom. Je m'adresse à toi, Macron. Nous, on n'a pas de temps avec toi. Amuñu jotam sax, parce que président boo gis si ànd bi am na doom. Boo xoolee màgget bu mu takk, nga xam ne kooku natoo ko jàpp, ah natoo ko jàpp. Kon ñun dañuy ñaanal suñu biir, ñun Sénégal ñu doon benn ba pare, suñu politiciens yi jàppale askan bi. Xoolal booy yi.
Ci booy yooyu laay ñëw. Tey nga nekk magum jëm, nekk responsable, yor sa kiosque bi, amoo kersa pour di fi xëy, amoo kersa pour di fi gont. Tey gaal yaa ngi fi, ñi ciy dem ëppuñ la fit, te yaakaar naa liñ yor yor nga ko pour fay gaal yi. Tey defoo ko nga toog. Ban message ngay lancé suñu jeunesse bi? Wax dëgg neex Yàlla, ñun soxla nañ leen, donte dëkk bi métti na, te tey lu métti loolu la ñuy muñ. Ñu ngi ci gaal yi, ñii di si des, ñii di jàll. Lan ngay wax?
Man moom primo li may njëkk a classe booy yi, parce que nit soo nekkee xale, yow tu as tout l'avenir devant toi. If you are young boys, don't hurry up your life. Soo nekkee xale, bul yàkkamti sa àddina, parce que xale bu tarbiwul doo mus a tarbiyoo àddina. Xale da ngay respecté Yàlla ak yoon bi, respecté sa papa ak yaay, ba pare un di xëy. Soo xëyiwul ngay jàngi, soo jàngiwul nga wuti métier. Mais xale boo buggee yàkkam sa àddina, da nga bëgg tukki, te tukki boobu waru la, ba pare liggéeyoo ko, mooy indi lii rek ay gaal. Man ñaata année maa ngi stand bi, ñun kenn gënuñu xaatle, mais foo ñu fekk dañuy ñoo ngi si digg ñàkkatang bi di ko bay. Man jàng naa école ba terminal, ku mu ko waxul doo ko gëm. Lamine Gueye laa bàyyi jàng. Wally Seck bi ñuy wax ni ñoo bokkoon école, mu nekk petit quartier, man ma nekk grand quartier. May tàggal foofu bu ma fëlee podium yéeg yëpp ak sama mafia. Loolu Yàlla daf ko suñu def si ñun bi ñuy booy dañoo am tur. Exemple man Gaston Carlou D ñi ñëpp.
Dañuy gis ne am na kenn ku jot a wax, nee na parent booy day am ci ñoo xam ne dañuy ñëw pour fayal seen doom yi, ñu jël gaal gi dem. Loolu est-ce que bokk na ci responsable?
Ñun du ñu ay kilifa. Sa doom boo ko jàngalul alxuraan ak saraatal mustaxim, leneen loo def doo kilifa. Parce que yow tey sa doom bu ñëwee nga koy fayal xaalis ne ko jëlal gaal, mooy sa doom demal nga dem xaru yi. Parce que nga jël sa doom ne ko demal fay gaal, koo koy yàkkamti àddina sa doom, yàkkamti sa doom tekki. Parce que nit boo amee doom, un da mooy si jullit, da nga koy jàngal diine. Jàngal diine nag, bu ñu la ko jàngalee, ay affaire yu ñaawteef yu bëri doo ko def, ay fen, ay sàcc. Est-ce que xam ne wax ay tuumal nit, ay xale bu jigéen nga koy yàq deram, ay naan da ngay jël gaal yi. Est-ce que xam ne la su dee si xeetu chrétien comme ñun rek, dañuy jàngal seen mbokk diine. Mais tey boo jàngul say doom diine, mooy jël xaalis di ko fayal gaal wala di ko gëmloo ay affaire demal boîte doxaanal fi affaire. Parents yi war nañ leen xoolaat, parce que boo am parent boobu bu xoolee moom papam bi ko yar defalu ko loolu, moom mu dem màgg am doom defal loolu doom, parent boobu, parent dañ ko war a jàpp yóbbu ko si yoon. Enquête boobu il faut que gars yi def ko, waa état bi. État bi ñoom sax dama leen di ŋaññ, parce que état bi lu ñu war a def defuñu ko, parce que état bi tam dañuy nëbbu yu bari. Am na booy dee ëpp nañ loolu. Man xam naa li mu wax bu baax, barki alxuraan, booy dee ëpp nañ loolu.
Mais gars yi nañu bàyyi di jël nëbb ay affaires yoo xam ne waruñu ko nëbb, parce que ñoom dañ ci defet lañ ci am. Parce que ñoom bu ñu doon jàppale jeunesse bi, créer emploi, waxuma sax tukki, créer emploi fi Sénégal, benn booy du jël gaal. Mais da ngay gis nit day juddu, màgg ba am 20 ans du am job. Xoolal sama booy fii, ñoom ñëpp dañuy yeew ñëw si mafia bi. Ñàkkuñu de, mais bañ moo tax ñuy laaj seen waa gaal te ñuy ñëw fii. Est-ce que xam ne lu mais Sénégal na autorité yi jàpp, bu ñu jëlee ay millions lekk, ay 20 millions, ay 25 millions, 50 millions, 600 millions, benn nit di fay ak 7 millions, seen yoon ci jeunesse bi. Yow loolu war naa la ko laaj sax, yéen ñi journaliste yi, xam ngeen luy yoon ak lu dul yoon.
Doy na waar, doy na waar. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ba tey rek xel du doy, boo amee looy gën a ñaaxaat askan wi rek.
Mooy lu may ñaax askan bi ak li may jooytu mooy gouvernement bi nañu jàppale nit ñi. Gars yi nañ ci Sénégal metti na trop, metti na. Sénégal metti na. Sénégal moo gën a yomb defar, benn bopp la, benn gaal la. Sénégal ku as war na jox sa morom naan. Gars yi nañu bàyyi naxee mbaay yi. Ba pare li may jàppale néew di doole yi, pauvre yi, ku si nekk parent de famille na ngay yee say doom, xamal ko diine, xamal ko lu baax luy war loo xam day jëmale loo kanam. Parce que town bi métti na métti boo xam ne sunu booy yi di dee nii xaj nañ fii. Parce que tubaab yaa ngi noonu, amuñu ay jeunesse. Ñun nag bu ñu Yàlla mayee jeunesse, nañu autorité yi jàppale, parents yi jàppale seen doom yi. Lu may jooytu nag mooy keroog bi ma demee Pikine, li mu fa gis metti na ma trop trop trop.
Mooy lan?
Nakari na ma. Mooy armeel yoo xam ne dañ fay denc ay nit ñu baax, dafa denc ay kilifa. Armeel yi dem ba fees. Armeel yoo xam bu ñuy gas sax dañuy jël ay bagage yu jàmbur sax ba kaw teg ko ci kaw nit. Kon loolu nguur bi war nañ xoolaat seen bopp. Ñoom bu ñu jëlee ay terrain di ko ci dëkk di ko jaay, te nit Yàlla lu mu gën a fonk muy doomu aadama, bu suulee sax amatul fu ñu ko suul. Kon boog gars yi war nañ jug. Waa Pikine nag, Pikine, waxuma waa Pikine sax, Sénégal njaay ñëpp nañ jug jàppale waa Pikine. Parce que Pikine dëkkuwaay la, Pikine taawnu gor la, Pikine taawnu jàmbaar la.
Macha Allah.
Pikine mooy Parcelle, Parcelle mooy Géejawaay, mooy jàmm gën, mooy Sénégal njaay. Kon boo gars yi nañ jàppale waa Pikine. Li si armeel yooyu nag, na si gars yi jug yokk armeel yi, yokk kaaraange armeel yi. Ba pare dimanche maa ngi woote fii Parcelle, armeel yi dañ koy defar, muy julit muy chrétien, ñëpp nañ ci jug taxaw si.
Jàppal ma jàpp.
Waaw, mbooloo mooy doole. Yéen journalistes yi sax maa leen si woo.
Incha Allah.
Ngeen ñëw xool injustice bi ñuy dund. Aña ko ñun pauvre yi sax bu ñuy suul sax day metti.
Ci Yàlla.
Kon yéen war ngeen ñëw xool.
Yàlla ba
Maa ngi dénk nag ñëpp Yàlla ak yonent bi, parce que nee nañ ko am Yàlla ak yonent bi ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Kon Yàlla nañ Yàlla taxaw.
Amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin.
May leen wér-gu-yaram ak gudd fan ak bépp doomu sénégalais bu nekk fii ak waa diaspora bi.
Amiin. Amiin. Amiin.
Këlam.
Mu lay gaañ.
Rang muy maas.
Merci beaucoup. Sokana la woon, borom kiosque bi fii ci mafia Sokana bi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Nee naa leen dompot sax si sot la bokk. Tey ñoom ay doomu ndey lañ, ay mafia, te nee na nitu dëgg la, dëgg lay dund. Kon nañ jàppale jeunesse bi, ndax nag jeunesse bi la ñu am te ñoo fi nekk. Yàlla bëri na sutura, jeunesse bi tamit bañ a yàkkamti, ndax nit mënoo yàkkamti ba reeree sa ndékki. Da ngay xaar rek nag lu la Yàlla jox nga jël, mais jarul yàkkamti. Méttee na côté bu nekk nag, mais muñ rek, Yàlla ànd na ak ñuy muñ. Àdduna amul solo anso. Merci beaucoup.
Muñkat yi ñoo yëpp àjjana.